Waaw, acca rang muy gaaw, deuxième phase baa ngi noonu ak Valdo. Ah, première phase bi écoulé wu na, léegi ñu ngi ci dugg ci phase finale bi, maanaam fu ñu war a tëjee. Mais phase bi nii juste nag, comme ñi fi jot a jaar lu ñu wax, ah, mos nañ ci combat, ñaari combat yi nga xamante ne Val am na ko, dina ci indi éclaircissement. Val, gannaaw bi ñu la mayee pause nga ñëwaat, mais fi ñuy tàmbalee nag mooy sa combat le 26 mai 2022. Yaa ngi ci instant bi, pare nga wala?
Instant yi moom, wax dëgg Yàlla moom, daanaka depuis 2 ans ngi nii noppaluwuñu, parce que boo xoolee depuis 2020 ba tey dañuy jàppal date rek. Bu ñu jàppee date ba ne nii ñu ne corona boobu ba tey nag mu ne amuñu temps ba nii nii amuñu temps pour nopp, parce que xamoo kañ ngay bëre. Mun nga toog a toog toog rek ñu la tey ngay bëre. Bu fekkee pare woon nag day xaw a métti. Moo tax dañoo prolongé rek contrat bi, dañ ko prolongé rek, comme maanaam si gàttal ni ma la ko mën a waxee. Aussi tamit comprendre nga, parce que tey gëm nañ ne adversaire yi du suñu adversaire, gëm nañ ne mën nañ ñoo xooli leneen, te loolu la ñuy doxee, te loolu laay tëddawaal, te loolu laay te bu bis baa loolu laay def. Gëm-gëm boobu noonu mooy ma koy réussir, parce que tey comme ni ma wax gàttee, adversaire yi nii teewuñu maa nelaw, bokkuñ ci sax ñi may xalaat, déedéet. Comprendre, bu nekkoon Lac de Guiers la, waaw, moo mun maa tee nelaw, waaw. Mais comme ñii moom, parce que sama bët foofu laa ko teg. Non, Lac de Guiers si boppam, waxuma si ñoom de, Lac de Guiers si boppam, waaw, moom fa laa teg sama bët, waaw. Comme moom kenn mënu ko koo daan, maanaam man mun naa koo daan, waaw. Lac de Guiers, déggoo li ma la li may wax ni kay du lu nga xamante ne nit dama nit moom ma yónni. Sama objectif laay waxee te lu ma bëgg laay waxee, parce que am na ñoo xam ne champion boo xam may na ko chance te daan na ko. Kon tamit man daf maa yoral ba maa war a may chance.
Mais Lac gars yi neen neexul bëreel de.
Non, ñuy bëre ak moom ñoo dul bëre ak moom rek, parce que tamit boo bëggee taxaw defoo objectif, taxawoo toog ko si bëre am tamit day xaw a compliqué, waaw. Mais ñun moom xam nañ ñun moom taamu nañ ci kaw, taamu ci suuf, waaw, te ñun ñoo mën a bëre ponkal, ñoo def ñuy neex.
D'accord, léegi nga am combat ak Boy Niang. Boy Niang di Boy Lac de Guiers. Boy Niang, ah, kon du Boy Niang. D'accord, fu man ak Boy Niang bi doon bëre keroog la Boy Lac de Guiers bi laa ko yaakaaroon. D'accord, yaa ak Boy Niang ngeen am combat, te xam nga ni ku am combat foog nga pare ko côté bu nekk. Valdo, nan nga pare combat bi yaak Boy Niang?
Waaw, comme ni ma daan paree rek, xam nga tey man moom wax dëgg ku war a bëree 11 combats, 10 victoire, benn défaite, kon kooku combat jaaxatu la tax mu dul loolu sax bés jaaxaluñu, parce que tey ku bëre guddi, bëre bëccëg, xam nga ba fi nga yegg si nii, man combat sax du ma ko xalaat comme wallaahi waa ji ko xalaat nii, déedéet. Man xamal laa xalaat, ku ma daa daje dama laa war a daan xooli leneen. Man loolu mooy sama problème, comprendre nga bu baax a baax. Te boo xoolee tey combat yi nii daf ñuy tardé su lu bëri. Boo xoolee toog nañ diir bëriwuñu, te contrat rek ñu tënk, ñu demaat bay waajal combat ba ñu des xam nga 5 jours, xam nga 5 jours, xam nga 10, 15 jours, 10 jours, ñu ne Modou gaañu na, ñu koy ñaanal wér. Kon tey xam nga day gën a compliqué, comprendre. Mais nag lépp ndogalu Yàlla suñu borom la, dañ koy nangu, waaw, jaamu ko Yàlla tamit, parce que Yàlla, comprendre, bu lay teg natu rek xamal ne bokk nañu moo lay sóoraale bu baax. Am na ñoo xamante ne Yàlla tegu leen na daan daa yombal seen lépp, neexal ko, comprendre, bañ a yaakaar ne sax Yàlla nekkatu fi, comprendre. Kon nag ñun léegi du loo xamante ne tey du loo xamante ne comme daf ñuy metti, parce que tey bu ñu bëree ñoo ngi dund, comprendre. Mais bëre mooy sunu préféré, mooy sunu objectif, mooy li nga xamante ne tey moom la ñuy yaakaar ci gàttal, comprendre nga, voilà. Kon tey dañoo am ay supporters yoo xam ne dañoo sonn si ñun, du ñuy sonn si ñun, ku mel ni Zal Italie, comprendre nga, Saliou Sarr, comprendre, ñooñu suñu bés dañ koy yaaxamti, comprendre nga. Ñu mel ni aussi tamit Birama Diogu feene, ñooñu suñu bés dañ koy yaaxamti, Ousmane Lamba ci États-Unis, comprendre nga. Kon tey ñooñu noonu, xam nga, Babou Diouf moo nu baal, xam nga. Kon tey ñooñu ay nit yoo xamante ne tamit dañuy ñaax Valdo, di ko conseil bu baax a baax, nekk ay champion. Kon nag ñooñu, xam nga, dañoo yaaxamti suñu bés bu baax a baax a baax. Moo tax xam nga rek amuñu comme maanaam amuñu tànk ginnaaw daal, tànk boo xamante ne war nañoo xalaat wala xalaat ñu déedéet, parce que dañoo am ñu nekk suñu ginnaaw. Ñun amuñu lu ñuy xalaat, ñun xamul lu ñu am, ñëw confirmer, parce que loolu mooy suñu objectif, loolu mooy parce que yëpp ginnaaw raay dañ maa Pikine dañ maa yónni yaa xam te ma, ginnaaw raay dañ maa yónni yaa xam te ma, baasul tamit noonu, île de Saloum yëpp, xam nga 22 îles yëpp, parce que tey ñu ñooy seen porteur de voix, ñu ñooy seen drapeau, te ñu koy sow di koy tiitaroo, di ko ndamoo nag, surtout maa île ba baasul, comprendre nga.
D'accord, foofu laay ñëw tuuti si zone Bassoul. Est-ce que communication bi mu ngi daw Gars yi ñu ngi xam Valls lu muy nekk, parce que sa combat bi, man bu ma ko yëgee yàggul. Ah, te Val daan am combat lu yàgg, gars yi di ko waxtaanee fu nekk, bëgg ko yëg, ñàkk bëgg a yëg. Mais mu mel ni sa combat bi bu mu desee quelques fan, quelques jours daal lañ la laa yëg ne Val am na combat. Est-ce que communication bi matu ma xawta faussé foofu noonu?
Waaw, boobu communication bi xaw na faussé ci côté Ibou, parce que waaw, Ibou mën a moo waroon lancer loolu, parce que ba combat bu ñu signé contrat bi rek lañ ko woo, wax ko waaw.
Ibou moom loolu.
Waaw, moom côté boobu noonu communication bi moo ko moom. Bu ñu signé contrat bi rek, dañoo signé contrat bi rek woo ko, xamal ko ne am nañ bés jour temps, jour combat Ama Baldé Modou Lô, te bés la aussi tamit, bés boo xam ne Sénégal yëpp koy sóoraale, su am Sénégal yëpp koy waajal. Suñu bés bii ne caaxaane wuñ ko, ñu ko war a yëg nañ ko yëg comme d'habitude. Du nga duy oto yi ba mu fees, du ginnaaw raay duy ko ba ñu fees, xam nga mooy loolu. Waa Grand Yoff tamit aussi tamit duy ko ba ñu fees, ñu ñëw def lu ñu war a def comme niñ ko daan defee, dem suñu yoon. Loolu moo nekkoon objectif bi.
Donc foofu leer na. Donc comme Ibou tam, bu Ibou aussi bu jotee le message rek, dina ci indi ay éclaircissement, comme maanaam dina gën a avertir nii nii gars yi di ngeen, parce que gars yi dañ bëgg information, parce que information moom mooy doxal àdduna. Nit ki soo informé wee da ngay nekk à jour, mais manque d'information mën na laa tardé nit quoi, franchement. Léegi sa combat yaak Ahmed Deme boobu sax moo gën a yàgg, parce que yaakaar naa yaak ñàkk deux yàggul de. Yàggul. Mais est-ce que waaw, yaa Ahmed Deme, ñu bëri jàpp ne combat bi dafa yàqu sax, lu bëri loolu lañ jàpp, comme promoteur xam naa dafa dem ba ci biir mujj ko bàyyi ndekete kon mu ngi koy jàpp ba léegi. Ah, mais est-ce que jox na leen date?
Waaw, actuellement nii xam nga tey moom ba mu demee ba combat bi, ba date bi mu amoon faussé, daf ñu jox, daf ñu promoté ku ne mun ngaa jël combat. Si laa jëm jëli combat, amee dem jëli combat. Mu ne buñ bëree ba pare tamit mu jàppaat date, comme bëri nañ ba pare tamit moom day jàppaat, moom la ñuy déglu ni koor gi bu paasee dina jàpp datam. Bu jàppee datam ñu dem confirmer, parce que instant yi dañoo war a wàccoo combat bi. Du combat boo xamante ne, parce que du ay combat boo xamante ne xaaju milliard lañ la fay, comprendre nga? Combat la comme combat yi rek, comprendre? Combat yi comme combat yëpp. Bëri nañ combat bu ko gën a tar, bëri nañ combat bu ko gën a neex, bëri nañ combat bu ko gën a saf-saf. Kon nag combat bii di na ci def fulla fayda, libéré ñu. Ñun dañoo am ay famille, am lépp, ñu yaakaar ñu.
Surtout carrière bi.
Comprendre nga? Te aussi tamit làmb aussi tamit du métier, xam nga, kenn du ko xaar, comprendre nga bu baax a baax. Léegi daal dama lay lancer kapi yaaba, jàppal date nga libéré ñu, ñu dem bëri combat, parce que combat bi dafa yàgg, dafa yàgg te trop nag. Waaw, mosuñu génn fenn di wax nag, mais il est temps, parce que tamit am na promoteur yoo xamante ne ñoo ngi taxaw, suñu combat lañ soxla. Barke Demba Ndiaye rek ñoo ngi soxla suñu combat yi, mais ñaari contrat yi mun dañ laa dañ ñu tënk, surtout ma combat boobu dañu tënk bu baax a baax a baax yaa.
D'accord, loolu c'est clair. Léegi xam naa presque ñu ngi ci fin bi, ah, ndax li gënoon nekk objectif émission bi wax nañ ko, mooy sa combat yi. Waaw, léegi balaa ñuy tàggatoo, bëgg naa aussi nga ñëw comme séeréer nga ñëw ci ay éclaircissement, woo sa mbokk yi, xam nga rek, lancer ay message, tu vois. Aca Val, waaga gar leyna combat fe, xooyten fogole seereer aussi.
Waaw, comme niñ ko ne i mbiteeguna rek, anda ñaanal ñaan i salana fop, ngidma fop aussi tamit fogole Ɓasul aussi, comprendre nga? I ñaanana nuun no combat feke, nu ñaanana in roga fi'ana in ten sutura fa ñaawna daɗna in quoi. I we andoona yee tamit deno ndef wiines, parce que Ɓasul wagamo jaɓaam jegee maaga noonu quoi, yakaruma, mais maxey xoya nuun fop nu ngar no combat fe, xam nga, ngeen jàpp si bu baax a baax a baax a baax, parce que tamit nit moom amul lu dul mbokkam aussi tamit, comprendre. Combat bii nii nekkul combat boo xamante ni sax comme maanaam Iran Irak la, parce que combat Iran Irak la daanaka maag Lac de Guiers lay doon, comprendre nga?
Lac rek nga teg bët.
Waaw, parce que tamit man liñ naan bu kenn mënu koo daan def maa naqari. Waaw, dañuy machine yi, loolu daf maa naqari, te machine yi waru mun a nekk quoi ñaari yoon, déedéet, loolu daf maa naqari, loolu laa bëgg a faj. Waaw, Lac de Guiers, li may wax nii, laaxuma la bambara de, laaxuma la leneen, laaxuma la xeet bu dul xamante ne dul olof, comprendre nga bu baax a baax. Dañuy daje entraînement, xool naa la bu baax, xam naa fi mu la war a jaar bu baax a baax, comprendre nga? Yow nag des na si yow, ñaanuma la chance nag, parce que tollu ma fu may ñaan chance, dama def samay preuve. Voilà, samay preuve, benn défaite nga am, benn défaite laa am. Kon nag waaw, nombre de combat yi nga am moom laa am.
Kon Boole na.
Waaw, kon instant yi nag amatuma la nga xamante ne tey Bombardier nag ma xamal leen comme da nga mun a may sens. Waaw, moom balaa ngay dem moom bëgg naa laaleeg yow. Waaw, balaa ngay dem wallaahi lazim bëgg naa laaleeg yow.
Mais boom day boofaate, day boofaate de.
Waaw, comme grand bu baax nga aussi tamit, grand bu baax nga te instant yi nii xam nga yéen a fi nekk si kaw di bëre seen biir, da ngay dem ba gars yi seen combat sax safatul kenn. Boo leen bëree stade bi du fees, kenn du fa nekk, parce que nit ñi dañoo combat yi comme maanaam safatul kenn. Instant yi nag yéen a fa nekk, may leen ñu suñu chance parce que suñu dañoo bugg a teral suñuy waajur, waaw, teral suñuy mbokk ak suñuy ànd ak ñun ak ñu yaakaar su ñun. Comprendre nga? Moom nag bomb nag man lii dama la koy ñaan. Waaw, man moo dama la koy ñaan, dama bëgg nga may ma chance yow Bombardier. Waaw, te sama chance yow laa ko yaakaar. Waaw, maa lay ñaan chance nag, nga déglu émission bi ni bu baax a baax, nga may ma chance nag. Waaw, comme may nga chance léegi man maa si des yaa.
So ñaar nga cible.
Non, bàyyi ma jël ñaar ñoo gën a saf. Ñoo gën a saf, waaw, bokk nañ si ñi nga xamante ne ñoo gën a saf.
Donc boo jógee si ñaari combat yi, vision yi foofu la.
Waaw, man instant yii dootuma bëri sama benn numéro balaa càkkay ma dem xooli leneen. Non, parce que non du loolu, dootuma bëri sama benn numéro parce que tam demoon naa examen maag Bamor Diouf, ñu ne dafa mun a xeex, ma ñëw accélérer combat bi. Comprendre nga? Kon tey ñu ne amee dem kenn mënu koo daan, dafa weex, dafa dëgër, ñu jox ma ko. Comprendre nga? Léegi nag moo fa jógee nag am na fu ma war a dem. Forza la gën a bëgg sax parce que dama di ma dégg si moom daf maa neex. Waaw, gisuma li ma dégg si moom sax, gisuma ko de, comme maanaam li nga xamante moom la mun man gisuma, parce que defe naa Forza bu bari ay combat si neuf combat la war a yem. Kon kooku man mi sax waruma koo dëkk. Waaw, parce que boo xoolee maa ko gën a rafet palmarès, moom chef d'état dañ koo daan. Comprendre nga? Champion d'Afrique tamit noonu. Kon tey amuma leen la nga xamante ne dama koo ñëwee si bëre, ëpp ma doole, daaxuma bëre, gënumaa ñeme. Comprendre nga baax a baax. Te bu nekkee combat bu neex la bëgg, man moom la wax naa ko bu ma la namee arrière wala ma namee génn saako yi, promoteur bi jël sama reliquat.
Waaw, léegi quoi, benn petite question rek. Yow, d'après ses performances, ku ne ku xam Valdo xam na ne Valdo performance bu rafet la am. Waaw, dem nga Niger, toj nga chef de l'état ba keroog ba la père Bécaye di yuuxu xale bi fan la jógee. Nga def fa jaloore boo xamante ne Valdo, lan moo waral làmb gaaw laa ko, maanaam làmb gestu bu mu la war a gestu, gestuwu la ko. Problème bi fan la?
Problème bi fan la? Bu ma daf ma dama gëstu, dama am ñu ma may chance te waruma leen may chance. Waaw, parce que làmb boo daanoo rek foog nga defa bësaat jéego. Bëri door moom boo xasee ñàkk ko benn combat. Te aussi tamit dama lay xamal Sénégal mbëri si gën a ragal, Sénégal mbëri si gën a tapet, parce que alxuraan gis nga am na ñoo xam dañ leen dëkk fii ay micro naan dama bëgg combat, dama bëgg combat. Barke alxuraanu karim, koo seeti fii mu leen la xaaral ma woo samay nijaay, xaaral ma def nii. Comprendre nga? Loolu laa lay xamal, Sénégal mbëri si gën a tapet.
Kon daa mel ni Val gars yi dañ koy moytu ko.
Eh, dañ moytu, dañ maa ragal. Bu ragal li ngay wax, dañ maa ragal. Barke alxuraan dañ maa ragal. Dama lay xamal ne avance bii nii moo tax boo ñàkk maa ngi koy sant ko gërëm bu baax, parce que sama avance bii nii, barke alxuraan laajal lig du mbuur du fepp, dafa dugg ba sonn ba moo ma woo mu njëw mu ne ma booy man daal wax dëgg yàlla moom gars yi wax sawaruñ ci yow. Ma ne ko man dem man du ma may dara, te moom dañoo bëgg lu yomb, te man du ma yomb, du ma jaarukaayu kenn kenn.
Donc instant bi ci promoteur yi des, boo paree ci combat yi ñu yeggali ci kaw comme booy dañ lay dem.
Déggoo li ma la wax, dootuma bëri sama benn morom, loolu maa ko wax. Xalaat amatu nekkatu sax, parce que xam nga lu mu demee, comme diir bi ñu toog bëreewuñu te combat bii di jege na daanaka 2 mois la, moo tax ma ne xaar ma jël kii boole ko si lim bi dem sama yoon. Xam nga signature combat mu ngi wax rek di wax rek, parce que xam nga tax dontu ma ko du sama adversaire, te xam naa ne man bu arbitre sifflé ma daan ko. Man xam loolu na ma leeree comme nii ndox mi ma teg nii nii noonu la ma leeree.
Waaw, gars yi nee na waaye daf la dominer ci wax ah.
Non, xam nga dem katu ngénte la, kooku doo ko déglu. Dem katu xew da nga koy bàyyi xew mi. Waaw, parce que moom loolu rek la si am, musul bëre bés bu mag, musul bëre champion. Kon noonu la mun a demee, parce que boo xoolee tey làmb kenn xamu ko, parce que leer na yow mi sax xamoo ko. Waaw, man damay dox nii sax ñu ne mu ne ka combat bi kan la, ma ne ko mu ne ko xamuñ ko. Kon kooku du ma nekk fii, xam nga lan laa sekk ak moom, bu arbitre sifflé ma sës ko rek. Waaw, te bu ma fii laa ko waxee ba bés ba ngeen xool kuy wax ak kuy jëf, nekk fi daga sante ak moom, koo xamante ne dem ko du dëj leen ngay dem ko du ngénte, kooku doo ko tontu, da ngay bàyyi ba jour ba nga def li nga war a def. Waaw, ñun taluñu loolu, ñun suñu combat kenn xamee wuñu wax ay toog fii di média reta, déedéet, ñun confirmation. Parce que tamit maa ngi dégg benn journaliste di ko wax ne est-ce que xool nga combat bi nga jël.
Combat bi laajul wax, liggéey la laaj, te moom déggul loolu. Combat bi laajul la, parce que bu ma ko xoolee pour man dafa feebar sax. Barke alxuraanu kam, bu ma ko xoolee dama reetaan quoi, dama xam ne kii fu ma war a jaar bu nu ma fayul xaalis neexaluma, fu ma war a jaar laa xamul si àdduna. Loolu man dama ko xool rek reetaan quoi, moo tax ma bàyyi mu sedd.
Kon Boy Niang bi, kon dégg nga Valdo lancé na la message, comme mieux vaut nag nga préparé, xam ne du yomb, comme lii d'après li nga wax fii. Ah, kon combat seen combat ak Boy Niang dina neex.
Loolu du combat.
Ndax ku nekk taxaw nga fa nga taxaw.
Non, du neex.
Jaay wax.
Déedéet, du neex. Li ma lay wax nii.
La moo tax du neex?
Du neex. Kooku daf may may li ma am, daf ma koy jox par force, mënu si dara. Li ma la wax nii enregistré. Sa waay fu ma jaar ak ñi ma bëreel xaaj xaajaat mu ne bëre kooku Tapha Leer moo ko jàpp yi da ko bërele boo xoo daanu. Kon kooku man lan laa xanaa damay ñëw rek mbëkk mu daanu. Kooku man combat bi li ma si liggéey dama ko xoolal barke Arwa mooy jour signature bi dama doon nelaw ndax sonn, parce que indi naa la ko doole boo xamante ne xam nga dem katu ngénte wala dem katu dëj, booy boo koy indil doole da nga koy indil doole bu takku, comme maanaam waxkat, parce que boo xoolee ñëw nañ ci naqar ci tiis ni ñëpp am na leen métti, nga nekk guerrier xam ne ma xam ne leer na ma ne combat bi le 13 du mun a am. Moom bu ñu war a ñëw wax nit ñi baalu nit ñi aax métti lu métti, mais métti lu loolu, parce que kon xam na ne combat bi duñ ko bëree le 13 rek xaaral mu taal boppam. Man nag ma ne ko wax naa ko lii tey du bésu wax, dama ko avertir, ma ne ko tey du bésu wax, mu waxee ma ne ko waa baax na, mais prochaine signature mooy bésu wax. Léegi moom dama koy laaj mu wax ma lu leer ndax combat boobu arbitre dina taxaw wala du taxaw. Waaw, loolu bu nekkee yàlla xam ne day taxaw, parce que man bugguma nekk di wax ak muy wax si kawam, parce que man boo ma laajee si Lac de Guiers wala si Forza ñi nga xam ne wala si Malick Niang, boo ma laajee si ñooñu woo noonu damay sawar a bëri ak moom, parce que man benn mbër daf maa yoral bor te na mënu maa fay bor bi assurance. Waaw, daf maa fa yor boru chef de l'état. Waaw, daf maa yoral boru chef de l'état te mënu maa fay bor bi. Ngir yàlla jël avance bi, jël ko rek.
Kon assurance bu ñëwee pare nga pour bëre ak moom.
Ba jëwal rek, loolu boobu lépp too fay too la man doomu ginnaaw raay bi maywul dara de, barke Rasulullaay. Waaw, di nuyu ñëpp nag.
Kon loolu leer na Val, xam naa émission bi wax nag mënuñu wax leen ba dajala, dañuy xool li gën a nekk l'essentiel ñu wax ci. Mën nañ la bàyyi nga tëj, comme du mu ñëwee si activité laa la fekk, xam naa sonn nga, ma bàyyi la nga dallu nga tëj tàggatoo quoi.
Waa, di nuyu waa Ngas école. Waa, di nuyu waa Ngas école bu baax, sunu buntu kër bu baax bi nu am suñu njuug, comprendre nga, waa place Fatoumata bu baax a baax, di leen nuyu bu baax, parce que ñun foofu lañ dëkk, fa lañ màggee, fa lañ defee sunu lépp, comprendre nga bu baax a baax. Ñun bu ñu tollee nii xam nga foofu moo tax, parce que foofu lañ doon fooyee, foofu lañ defee lépp, xam nga, parce que foofu école, ay école ñoo fa nekkoon. Voilà, exact. Kon nag voilà, kon exact. Kon tey ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di jaamu si ñoom bu baax, di nuyu sama mag yi ñëpp, sawatina Abdou Mil, Moussa Sa, comprendre nga, seeni sama rak, xam nga, satu ko di ambaat, xam nga, sama jabar aram, di leen nuyu bu baax a baax. Waaye ku sonn si jëkkëram la aussi tamit, di ko ñaanal tawfeex, yàlla na ko yàlla may wér, comprendre, yàlla dolli ko sutura bu baax a baax. Di nuyu Gora Gueye bu baax a baax, xam nga, di ko ñaanal wér ak wér la tamit aussi tamit, parce que tamit moom jàpp na si bu baax a baax si carrière Val, jàppal na Val si àdduna daal, si loo xamante ne tamit dafa nekkoon lu waroon a jafe si moom, mu yombal ko. Kon nag ñoo ngi ko ñaanal wér, ñaanal ko tawfeex ba objectif bu mu xam moom la am si ñun, comprendre nga bu baax, yàlla mootal ñu ko. Li nga xam ne am na ko yaakaar si ñun tamit, yàlla bu yaakaaram tas, parce que fii àdduna la, comprendre nga, nit ki bu la lebee teraanga rek nga fay ko teraanga, ku la taxaw fii tamit nga taxaw ko fee, ku la jàppal tamit nga respecté ko, teg ko foo tegul kenn. Ñu ngi koy ñaanal nag objectif bu mu am si ñun, yàlla na ko yàlla, surtout maa si man, yàlla na ko yàlla suturaal bu baax a baax bu mun koo yégale, comprendre nga. Ma jógee foofu di nuyu sama yaay bu baax, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal wér aussi tamit, comprendre, di nuyu Yam Fatou bu baax a baax, moo ma yar bu ma toll nii, di nuyu Birama Diogu feene, comprendre nga, sama lonko, comprendre nga bu baax, di nuyu Saliou Sarr, comprendre, di ko nuyu bu baax a baax Saliou Sarr, parce que jàpp na si carrière Val aussi tamit, comprendre nga. Di nuyu Moussa Asta bu baax a baax a baax a baax, comprendre nga, koo xamante ne ku ñàkk ki ñaan aussi tamit, carrière Val jàpp na si bu baax. Di nuyu Aïssa bu baax, jabaram Aïssa ca Espagne, ñoo ngi nuyu bu baax. Di nuyu seen doom Mouhamad, di nuyu Omar Soña, di nuyu Tidiane, Tidiane bu baax, comprendre nga. Di nuyu aussi tamit sadukat yi ko maata si boobu fa, di nuyu tamit aram bu kii aji bu baax a baax. Waa sama jabar boobu aji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax aussi tamit, di lay ñaanal wér, ñaanal tawfeex. Di nuyu Arfan Mané aussi tamit si déplacement bi nga xamante ne, parce que lii lañ am si moom, lii lañ am si moom, comprendre nga. Koo xamante ne tamit boo da nga koo woo rek, xam nga, da nga wax ak moom rek mu xam nga objectif yi lii la, parce que moom làmb lay dund. Du tey la ñu soog a wax si làmb, parce que yàgg nañ si wax làmb, xam nga. Di nuyu sama dëkkandoo, sama doom yaay, sama lonko laay, parce que mu amee soxla dama ñëw ne ko di rek mu taal otoom yóbbu ma. Kon kooku mention spéciale, ñoo ngi ko ñaanal wér, ñaanal na ko liggéey bi nga xamante ne tey moom la sumb, yàlla na ko yàlla yéegale ba mu mun a dimbali ay famille am, dimbali ay waajuram, parce que moom ñëfekat la, xam nga, chaque 6 heures du matin safa day yeewu dem liggéey. Kon kooku ku mel ñu mel noonu, société bi da leen soxla. Di leen ñaan Macky Sall nga jàppale gars yi nga xamante ne dañoo respecté fajar gi, comprendre nga bu baax a baax. Aussi tamit bu ñu jógee foofu, xam nga, di nuyu sama rakk ambaat bu baax, comprendre nga. Di nuyu ñëpp nga xamante ne dañuy jàppale Valdo bu baax a baax. Di nuyu Birama Diogu, Omar Kallu, Maymuna Sarr, surtout ma Acuga, koo xamante ne wax dëgg yàlla moom carrière Val bu yegg see fi tey rek grâce à moom. Kon tey kooku mention spéciale. Di nuyu sama nawle yi xamante ne, xam nga, ñoom ñëpp daal. Waaw, di nuyu Modou Sarr bu baax a baax, di ko sant bu baax, sama entraîneur, sama coach. Xam nga, day yëpp oto am essence am ba mu fees del, yóbbu mu entraînement. Man daal wax dëgg yàlla moo bëree, moo bëree, moom yéegu moo bëree, parce que am naa ñoo xamante ne tey, xam nga, fu ñu nekkoon dem ba tey ñoo ngi fa. El Hadj Fall ak ab sax jabaram, comprendre nga. Di nuyu Tyson bu baax, moo jabaram Munaas, ku ñàkk ki ñaan a ngi noonu Munaas, ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax wér ak wér la. Di nuyu ñëpp daal, di nuyu waa Baasu ñëpp, xam nga, di nuyu ñëpp daal nga xamante ne di leen waa ñaax nag si combat bi nii, ngeen jàpp si bu baax waa ginnaaw raay bu baax a baax, fu ñu yeewoo ginnaaw raay xamante ne amuñu lenn ñu dul ñoom ak waa Bikol ñëpp, xam nga. Waaw, ñoom Codé ñoo ngi leen di ñaan ñaax bu baax ñu jàpp si combat bu baax a baax, comprendre nga, xam nga. Waaw, ministre mooy Sarr bu baax, ñu koy nag nga jàpp si combat bi, comprendre nga bu baax a baax. Ablaye Diop, maire ginnaaw raay, di la woo tam nga jàpp si, jàpp si combat bu baax a baax. Major, fàtte wuñ la. Ndiaye Ciss, fàtte wuñ leen bu baax, ñoo ngi xam nga di woo ñëpp daal, comprendre nga bu baax. Di woo ñëpp ca Nonong Ba, ñu lay woo bu baax. Di woote ñëpp nga xamante ne tamit dañuy jàppale VAR rek, dañuy jàppale VAR, dañuy jàppale VAR rek, comprendre nga. Ñoo ngi leen di woo, di woo ñëpp daal, di xamal ne tamit ñoo ngi si jàmm, ñoo ngi sant yàlla bu baax. Si weeru koor gi fekkee nañ ko ren, yàlla ñu fekkee ko déwén. Di ñaanal Arfan Mané tamit, yàlla na ko yàlla may jàmm. Émission bii nii yàlla mu doon télé bu mag, parce que tamit am na pas-pas bi, am na liggéey bi, xam nga. Di nuyu tamit Kora mi nga xam ne moo ko sumboon, di ko ñaax bu baax ne ko nii la, parce que tamit mu ngi doon ñaax fa kañ la ñuy def émission, kañ la ñuy def émission boobu, temps bi mayewuñ ko, mais instant yi tey moo ngi soog a jot, comprendre nga. Di nuyu mbo xam nga képp kuy takku ngeen bu baasul rek, comprendre nga, ñoom ñëpp di leen di ñaax ne góorgóor rek, laamu kenn xamul yàlla, comprendre nga, comprendre nga. Sama doomu ndey Ba Diop Mbaye Mari arobase.
Ñu gis na si booy baasul yi sa booy. Ñoom Iso, ñoom Famouda, gars yi gisaguñ leen ci door bi. Tey ñuy gis seen nawle yi. Ban message nga leen di woo ci door bi?
Waaw, di leen di ñaax rek, di leen xamal ne dañ boole ñaar yëpp, parce que tamit bëre simple daa am fu mu yem, daa am foo xam ne boo fa yeggee rek après da ngay xool leneen. Di leen di ñaax bu baax, di leen xamal ne tey ñu ñëw dugg si bëre bi bu baax. Seen i nawle yi nga xam ne ñoom la ñuy mbëkkante si àll bi, ñoo ngi si làmba ji. Kon tey nañ góorgóorlu bu baax a baax, xam ne tamit ñoo fa des, ñoo ngi gis lu ñuy defee, liggéey bi rafet na lool, comprendre nga, te am nañ ay jom, am nañ fulla fayda gi tamit, yàlla mooy ne leen bëre bi, yàlla nañ leen yàlla suturaal bu baax. Parce que tamit bu ñu nekkee si làmb, ñun dañuy dégg suñu yite toog dañuy seetaan, bu ñu yóbbee làmb dañuy bëgg, mais buñ ko ñaaxee duñu neex, parce que ñoom lañ fa yaakaar, ñoom lañ fa am. Di ñaax Dóoroo tamit Omar, te ñaax tamit gënal teg bés bu baax a baax, doomu champion nga, kon nag bul am looy ragal. Di nuyu ñëpp daal, Arfan Mané, di nuyu waa Baasul ñëpp ñëpp, surtout waa ginnaaw raay ñëpp, waa Grand Yoff bu baax, di leen Grand Yoff, waa Arafat bu ni Grand Yoff bu baax a baax daal. Waa gañ naa fa lool nag, mais yaa ma gën a xam quoi. Di nuyu ñëpp daal. Ok, xam nga, di nuyu neex tamit neex.
Waaw, acca gars yi, loolu moo nekkoon émission bi ak Valdo.
On avait fait le déplacement pour xam si lu mu nekk, ñëw ziyaare ko ci koor gi. Waaw, gis ngeen émission bi tire à sa fin, émission baa ngi noonu, mu ngi jeex. Message bi ñu leen di jox rek, d'après boo leen seetaanee émission bi, compréhension pour ñëpp la. Xel du jëriñ dara lu xalaat. Nit ku nekk nag, wax ji ku nekk xam na lu mundu. Yéen ñëpp aussi ngeen comprendre, xam ne wax moo demee noonu. Lépp loo xam ne moom moo ci mat rek, suñu matee la, suñu borom la. Lu ci matadi aussi, suñu ñaa xam matadi la. Xam ne ñun ay ndongo lañ rek. Lépp lu ñuy def aussi dañ ciy jàngale, ci jéemaale aussi. Ñu leen di wax aussi tamit, way leen di abonné, way leen di abonné ci chaîne bi Gandoune TV. C'est votre chaîne, le TV de la communauté gandonois, la première chaîne leader. Mu ngi nii, yéen a ko moom. Waaw, tout le temps dañuy def le déplacement, envoyer des messages ne champion diw lañ bëgg nga seeti rek, on va faire les moyens pour déplacer dem seeti ko, ndax ñun loolu kese la ñuy xaaram. Ko leen bëgg seetaan, ñun dañuy déplacer dem jëli ko, ñëw toogaat tegal leen ko. Donc ñu leen di bégge bu baax a baax. Tey numéro bi avec Valdo la woon, suba avec keneen lay doon aussi. Mais laata booba, abonné nga activer notification bi, surtout da leen di commenter, gars yi, da leen di commenter, ñi xam seen avis lan la. Commentaire yi moom moo ñuy dimbali ñu xam liggéey bi fu ñu ciy toll, parce que dañ ne nit li ngay def moom moo lay jàngal boppam. Donc te yaakaar naa tey jii boo jiwee garab sa buntu kër, soo ñëwee garab bi am noo gisee xob yi rek, di nga xam ndox la laaj wala wàññi ndox la laaj. Kon donc di leen di wéy di commenter, di leen di aimer aussi. Aca, bëgg nañ leen, jaajëfa, big up, salut. Mu nga enregistré.